Waaw, xam nga l'autre jour bi président waxee, maa ngi doon suivre ñoom Amadou Ba ak waa ji seen waay waajooju mooy Pape Malick Ndour, ndeysaan.
Pape Malick Ndour. Loo si ndeysaan, nga ko yërëm.
Dama ko yërëm ci ñàkk xam-xam gi mu ñàkk xam-xam. Ba
Pape Malick kay ponkal Alaaji nag.
Ba noppi doon dernier chance u APR.
Mooy dernier chance am.
Mooy dem ci plateau yi, dernier chance la daanaka. Toll ni ndeysaan, te xam-xam bi matewu ko. Ndeysaan, gis nga mu yóbbu affaire bi gardien yekki yeekle, xam nga yooyu sax, le fait que ngay wax loolu sax da ngay ridicule wu après ci penc mi quoi. Gardien école bi xanaa lii kii laa xam nga détail yoo xamante ni bii vraiment da ngay mujj ridicule quoi. Xam nga déclaration de patrimoine, gis nga Assane, kuréel yi niñ ko tegee muy yi nga xam ni ñooy contrôler action yi nguur gi di def. Bu doxee sàcc du yomb. Mais xam nga bu fekkee ne dañoo yoroon président buy teg conc, wax ñëpp ne damay teg conc ci yenn dossiers yi. Ba noppi ñu ne ñi ngi def déclaration de patrimoine, wóorut, parce que nit mën naa déclarer lu mu sàccagut parce que dafa bëgg ñu tegal ko conc bu ko affaire yi jàppee. Mais bu ñu yoree président boo xam ni tegut conc yi ñu teg pour ñuy contrôler yëf yi lépp di dox, ñu defaloo la déclaration de patrimoine, du bokk ak kiy teg conc. Maanaam yow booy duggit, gis nga affaire yi neexut a sàcc de Assane, su fekkente ni bi kuréel yaa ngi dox, sàcc yombul de. Mais kuréel yee doxutoon na sax. Kuréel yi di dox nag bokk na ci, gis nga fi mu toll nii lanceur d'alerte li tax mu baax, il suffit que ñu voté ko Assemblée nationale ba nga xam ne léegi leer na. Maanaam léegi ku ne ki nga dendal jàpp nga ni bu ma defee naka sudut noonu mën na maa yoole. Maanaam ku ne même bu fekkee ne bii yow man préparé wu ma pour son bu mii après bu defoon dara sax ma yoole ko, mais son bu xelam day jàpp ni man mën naa koo yoole, man mii damay jàpp ni mën na maa yoole. Maanaam le fait que ku ne di méfier wu te lépp nag di méfier wu ci njubadi rek baax na. Ku ne di méfier wu ne À tout moment.
À tout moment diw mën naa wax.
Maanaam yow ki nga nekk kilifaam mën na laa boole léegi. Comprendre nga? Ba noppi ñu protéger lanceur d'alerte yooyu. Loolu dafa baax ci réew. Système boobu di dox fonctionner dafa baax ci réew. Maanaam dafa baax fépp. Parce que surtout fois que ni tey loolu gis nga corruption bi ñuy wax nii ci bitteeg yépp daf cee baax. Parce que ku ne léegi da nga naan ah man de mën nañ maa boole te ñi may boole am nañ loi bu leen di protéger, bu leen di aar. Xam nga yow Assane mën ngaa gis mu jubati goo xamante ni bi da nga koy gis mu biir la ni lii kii la, mais ñeme woo ko dem boole ji parce que daan bu ma doxee kii, mais bu fekkee ne loi ñëw na boo xam ne da leen di aar, maanaam day gën a wàññi corruption bi, alal ji di dugg ci keesu état, état di mën a def action yi nga xam ne moom la war a def. Moo tax il faut que li nga xam ne moom la président wax nekk na yoo xamante ni bii Yu am solo fépp la boole bi jëm.
Boole bi day àgg si hôpital yi.
Daa am lu mu la bëgg a annoncé de. Tax mu dugal la foofu.
Loo wax nu bëgg wax ci
Fépp la jëm.
Hôpital yeeg.
Boole bi kay fépp la jëm, maanaam lanceur d'alerte déggoo li ñu wax, li ñu wax kañ leer na Assane.
Moom moo am lu mu bëgg a wax ci Daa am loo bëgg a wax ci hôpital.
Non Non, kii damaa bëgg rek ñu bàyyi xel.
Daa am loo bëgg a wax ci
Damay gis léeg-léeg kenn def ab vidéo, dem gis lu ko naqari, mu xuloo def vidéo.
Non, mais xam nga tamit boole bi nekkul boole vidéo noonu.
Déedéet.
Déedéet.
Lanceur d'alerte gën na xóot lool de.
Def vidéo.
Sérieux quoi, jël vidéo rek filmé la rek daan na ni déedéet.
Gën na xóot lool.
Maanaam tey mën nga am sa preuve vidéo nit, mais dafa am foo koy yóbbu. Nekkul ne doo jël rek dugal ko ci
Doo ko
Exemple- Exemple Sadio lim la junj ci man su li ma pour nga comprendre.
internet naan lanceur d'alerte la. Du noonu.
Man benn waay ñëw investir ci man. Léegi man su ma teelee leen ëllëg waa ji bu daanoo damay daanu parce que dañ koy topp. Ma teel a dem ci yoon ni ah man kat sama alal ji ma yor ay la yéwén diwoo ko def sama tur. Moom moo ko de.
Loolu war la de, baaxul.
Loolu war la.
Loolu.
Loolu war la.
Nga sàcc ñëw ñu kii ko nga ne wor.
Ñu def ko sa tur nga dem boole. Ni ah alal ji kat wax dëgg Yàlla Sénégal ko moom ma ci daara.
Assane. Am na loo xam ne du wor de. Am na loo xam ne liggéeyal sa réew la sax. Parce que ki sàcc li ñëpp bokk, sàcc xaalisu hôpital bi dem tëdd fële. Jox la ko def ci sa tur. Nga yoole ko. Ah.
Ba noppi ñu naan.
Am na ku bëgg a boole de.
Kooku day liggéey.
Moom mi am na ku mu bëgg a wax de, xaw ma ku muy wax nag.
Loolu Assane, liggéeyal sa réew la de.
Waaw.
Am na yoo xam ne liggéeyal sa réew la.
Malaa tëdd fee di wequ.
Waaw.
Fekk sàcc nañ xaalis.
Liggéeyal sa réew la. Jënd ay machine pour def dara ci wàllu hôpital ak yooyu yëpp, wala ñëw daal di am projet pour financer ndaw ñi ci yenn liggéey yeeg yooyu, ñu jël xaalis bi da ko pour sàcc ko. Ba noppi nag dem tabax ci kii, dénk la ko. Nga naan noo bu ma ko boolee loolu kii la. Déet, liggéeyal sa réew la de. Loolu du wor de.
Déedéet, du war de.
Parce que kii dafa wor réew mi. Réew mi da koo dénk ngir wóolu ko, mu wor ko. Waaw, ki wor réew mi nag ñëpp la wor.
Yaa dëgg la.
Léegi yow boo fexee ba jubbanti ko, waroo kenn. Donc il faut que nit ñi tamit xalaatee noonu.
Macha Allah.
En tout cas am na yoo xamante ni bii moom lu baax la. Te war na gaaw ñu voté ko Assemblée nationale ba nit ñi xam ni kat léegi yëf yi nii la doxee.
D'accord.
Waaw.